Xam ni waru ko woon a def loolu nag, ñëpp teg nañ seen bët. Ku ne gis na ne nguuru président Macky Sall moom nguur guy jaay doole la. Jaay doole lay def ci côté yëpp. Day jaay doole waa société civile, di jaay doole politiciens yi, di jaay doole acteurs yi ci réew mi yëpp. Loolu moom ñëpp constaté nañ ko. C'est vrai que bi li fi am amee te ñëpp ñaawlu ko, gis nañ ne mi ngi wane ni pare na pour soppeeku, parce que jaay doole bi moom day dakk, man maay fañ-fañ bi moom day dakk. Loolu la Sénégalais yi wax. Maintenant nag kon loolu jàpp naa ni du lu rafet ci deru Sénégal, parce que ñun Sénégal vitrine démocratie la ñu woon ci Afrique. Ku ci nekk boo daan jàng nooy gérer sa réew ci mbirum démocratie ak droit de l'homme, dañ doon jéggaane ñëw fii Sénégal di ko fi jéggaan. Léegi nag ñun ay réew yu nekk suñu wet a ngi nii, ñu mën cee lim ay Cap Vert, même ci Mali gii, yoo xam ne dañuy am ay avancées dans vraiment leur marche démocratique, Sénégal di dellu ginnaaw. Kon nag loolu président Macky Sall ak nguuram war nañu xoolaat seen bopp. Benn nag beneen jàngat ma ciy def nag mooy bi nga xam ni sénégalais yi nañu tey ci mbir mi, parce que ci loolu dafa am lu ñu ci dëxëñ. Dañoo bëgg a wone ni Sénégal respecté wul droit LGBT yi. Loolu aussi bokk na ci li tax ñuy ŋàññi Sénégal. Ñu leen di wax ni bu dee boobu critère lañ bëgg tamit. Ñun ñu évoluer, mooy borom ñaari tur yi, ni Sénégal da leen di bundaxataal, parewul pour bàyyi leen ñu am seen i àq ak seen yelleef ak seen droit, parce que ñoom jàpp nañ ni bu ñu leen bunduxataalee ci sunum réew, kon loolu tamit du démocratie.
Mooy borom ñaari tur yi.
Mais nag ñu leen di wax ne démocratie du tax tamit nga ñëw salfaañe aada ak cosaanu nit ki ak diineem. Loolu aussi c'est important. Ñun parewuñ ñun Sénégal.
Donc Nangu nga ne démocratie kon bokkul ak anarchie.
Voilà.
Et trop de démocratie mën na, comme ni ngeen koy réclamer, bu ëppee ba jéggi dayoo, mën na dem ba yegg ci li nga xam ne mooy anarchie, mën na saxal réew. D'accord ngeen ci loolu?
D'accord nañ ci loolu. Moo tax ñun toujours ñuy rappeler que lépp lu ñuy def nañ tënku ci sàttu réew mi. Boo gisee jafe-jafe yi président Macky Sall am mooy moom moo jalgati sàttu réew mi, parce que constitution moo ne, Fatou Abdou, képp ku dëkk ci réew mi am nga droit déclarer boo bëggee manifester. Loolu la ñu président Macky Sall di xañ ñun waa Sénégal. Ku bëgg a manifester lu mun la duma la ko nangul. Ba noppi nag jël matuwaay yi mu war a jël yëpp, taxaw di xeex ak askan wi, alors que askan wi bu ñu manifester li nekkoon seen xol yi ñu génn ko, day tax sax au moins ñu giif. Moo tax violence bi am nii Sénégal, man jàpp naan ñoom ñoo ko sooke.
Mais trouble à l'ordre public daam manifestation bu ñu ko bàyyee muy bare di bari di bari, est-ce que du fekk si njiitu réew mi lu mu ne woon naam yéen a ngi sàkku si ay naataango ñu génne leen ci kaso bi, waaye su boobaa manifestation yi aussi na ngeen xool ni ngeen koy defee, parce que trop de manifestation yi ci noonu la ñuy jàppee peut-être ñenn ñu dugal leen ci kaso yi. Trouble à l'ordre public tey am na sénégalais bu buggul, bu yoonam nekkul ci manifestation, xëy na daam bu manifester ak i ñooñam mën nañ ko xëy na yàqal ay activités yu mel noonu. Est-ce que itam duñu xool forme de lutte bi naka lañ koy defee pour bañ a rek à chaque fois ñuy dugg ci ay manifestations yu bari?
Gis nga Mohamed, dama lay wax, gis nga manifestation yi ñu fi autorisé ci Sénégal depuis 1960 nag laa lay wax, amul benn manifestation bu ñu fi autorisé bu débordé. Bu ñu autorisé rek benn coow du am. Ñoom ñii tere ñoom ñooy indi coow. Mais gis nga ñun société civile yéen ñu nangul yëpp. Xam nga ne des fois sax dama naan ñoom ñoo ni ñoom ñoo ñoom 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 day mel ne ñuy xeex seen bopp. Parce que gis nga boo nekkee président de la République doo ragal. Mu la nit ñi ne damay manifester, da nga koy encadrer. Gis nga marche yi ñu fi encadré yëpp, même ci pétrole bi nga xam ne marche yu bëri am na yëpp, yéenu encadré amul benn coow. Yéenu tere rek moo am coow. Kon kay ñoom bu ñu doon jàngat seen i décision war na ñoo xam ne nangu moo gën.
Mais condition bi mu teg nag le président jëm ci exiger libération bi, naam mën naa nekk, waaye day fekk boobu nag ngeen dakkal manifestation yi.
parce que suñ nangoo jàmm Loolu menace la boo xam ne duñ ko nangu. Président Macky Sall mun ñu imposer ni dootu leen yëngatu. Loolu lim signifié mooy chantage ñu ni ñu léegi noppi leen, toog leen, muñ leen, lu ma neex ma def, bu kenn yëngatooti. Bu ko defee léegi nga ma bàyyi leen, ma bàyyi seen i détenus yi nga xam si moom laa téye woon ci jaay doole. Ñun loolu duñ ko nangu, parce que ñun nee naa la manifester dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu constitution Sénégal may. Kon président Macky Sall amul benn sañ-sañ di ñu xañ loolu. Kon nag ñun loolu dañ koy wax mu leer, benn chantage du ci am. Dañ leen a téye ci jaay doole, dañ leen di bàyyi ci nu mu gën a gaawee. Mais suñ ñu nee su génn su ngeen su fekkente ni ñoom génn nañ leen bu kenn manifester ti, encore une fois manifestation pacifique la ñu woote. Woote wuñ yàq dëkk bi. Ñoom ñoo provoqué nit ñi ba ay yàq am ci. Mais suñu bàyyi woon nit ñi, même li nga xam moo indi keroog manifestation yi le 8, suñu bàyyi woon président Ousmane Sonko ay militants yaa àndoon ak moom ak ay avocats ñu dox yoon wi ñu bëgg a dox, ñu encadré leen muñ. Comme ni ma ko waxee, muñ, parce que Abdou Diouf bu daan woo président Ablaye Wade da daan muñ. Ablaye Wade def lu mat 16 heures diggante Point E ak tribunal, ku ne xam na ne gudd na, waaye mu toog ca palem ba di ko muñ. Mais président Macky Sall daa war a jàng muñ. Maanaam boo woowee sa opposant, ay jege ñaaleem dañuy koy dem gunge.
Léegi nag gunge googu nga ne yow doo ko may mu def ful.
D'accord.
Du jaar buntu université. Loolu manifestation. Wax dëgg Yàlla ak bu mu ci mën a doon, dañoo am droit def pour mu leer.
Mais loolu li ko indi Daam moom mooy mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko, mbir moo xam ne gis nañu ci leneen lu bees ayu bés bi ñu génn. Mën nañu wax ne daanaka ci alxamis bi moom ci la Adji Sarr génn def sortie boo xamante ne ñu bari xaaroon nañu ko ci li nga xamante ne moom mooy moom mu wax askan wi mbir mi naka la demee. Ban lecture nga am ci bi nga déggee Adji Sarr yëkkati ay kàddu?
Mais man bi ma seetaanee soxna Adji Sarr, benn minute raw ma ci nag, parce que ñun génnub Adji Sarr dañ koo yàgg a laaj. Naam sax ñun liñ doon wax mooy nañ ko bàyyi mu dellu ci ay mbokkam. Wax dëgg Yàlla, parce que nag man dama fee gisagul Sénégal ci ñuy ruube naan entre deux Sénégalais la. Mais bu daan nekk entre deux Sénégalais, deux Sénégalais yi ku ci nekk da ngay nekk say mbokk. Guleet ab xale bu jigéen tuumaal fi nit ba noppi nekkul ci mbokkam, ñu bëgg koo jël, kenn xamul fu mu nekk, ay mbokkam sax di ko laaj, mun ñoo jot ci moom. Kon nag man bi mu génnee kontaan naa ci. Moo tax man bi ma ko seetaanee ba pare nag, wax dëgg Yàlla, damaa dem nag santaat Yàlla subhaanahu wa taala.
Ndax lan?
Parce que dafa leeral nañ li ma doon wax ci fépp ni li ab complot bu leer la. Donc danoo daanu woon bi soxna Adji Sarr génnee ñu ne lañar. Xamul tax ñu ne lañar? Parce que soxna Adji Sarr daa ñëw moom ci boppam waxal boppam ne man sax waxatuma waxu viol. Te ñun li ñu intéressé mooy viol bi. Lam ca yàqee rek mooy bi mu nee na Ousmane Sonko waat ne maa ngi moom ndax séq nañ. Te moom ci boppam moo wax ci biir affaire bi, bi muy def déclaration am ne Ousmane Sonko séqul woon ak man dara, du wax ak man sax lu ñëw rek di ma violé ci waxi dof. Ba mu ca biir wax ja ba léegi génn ko de, mu ne moom Ousmane Sonko dama daan nettali li xew këram, di ma wax sax ay jabaram lu ñuy sol, couleur ba nu mel. Mu won la ni xale bu jigéen bii, wax dëgg Yàlla, keroog ku ko seetaan d'abord rus nga, ndax jigéen ñuy xotti war ma jigéen, te jigéen ñun de mooy moom moo yore sunu askan, moom la Yàlla jox lépp ne ko yow yaa yore njaboot gi, yow yi aaral njaboot gi, yaral njaboot gi. Kooku war a yor sunu njaboot, nga xam mooy symboliser li ëpp solo ci sunu askan, li ëpp solo ci doomu aadama, parce que jigéen la Yàlla faral. Man dama koy wax toujours, jigéen ñiy laaj émancipation ak di laaj ay droit yu yam ak góor ñi extra, man leen yéen Yàlla da leen a jox teraanga, ngeen bëgg koo delloo, parce que Yàlla subhaanahu wa taala moon leen toog leen ci kër gi, yaral ma njaboot gi, góor ñi dem leen wuti andi. Kon yéen yéenay seef yi, yéen jigéen ñi. Kon nag man ma jàpp ne xale bu jigéen bi nañ ko def ñépp ci rus, xale bu ndaw ñu def loo ko li mu ko def, di taxaw di nettali naan dañ may violé. Te foofu Fatou Abdou xam lu ci neex mooy bin ko joué loo scénario bi, nga xam ne ki ko joué loo di avocat boo am si, wax dëgg Yàlla du ma ko commenté ci li mu doon def, Sénégal yëpp gisal seen bopp. Mais avocat boobu ko doon joué loo scénario bi won ne na ñëpp ni ku doon nattable di sikki sàkk ndax cuune la xarañ na moom ak cuuneem leer na nañ. Xamul tax gis nga bi mu ko nee boo ñëwee ba ci fi lay violé jooyal, dafa fàtte moom avocat bi ne gis nga buñ la violé wul.
Mais Loolu nga wax, foo ko teg?
Jigéen buy nettali violé.
Parce que
Mais li ma mais moom moo doon sëgg di ko dee li mu war a wax, moom kay ñëpp ko gis. Xam nga ci bi vidéo bi jàllee, ci bi mu defee déclaration ba pare, caméraman ya fa nekkoon dañoo jàllale extrait yoo xam dañ koo wone muy ñëw di ko dee li mu war a wax. Mu naa ko est-ce que lii war naa ko wax? Mu ne ko non, bu ko wax, waxal lee. Maanaam moo doon metteur en scène bi. Waa léegi metteur en scène bi nag kon da ko parce que boo nekkee metteur en scène yaay wax lépp ni muy demee. Kon nag jàpp nañ ne bu ñu xoolee Adji Sarr bi mu ñëwee ba toll ci fi mu wax ne fa la ko Ousmane Sonko doon violé, ci jigéen ju nu violé bu koy nettali day jooy. Ñoom xam nañ loolu effectivement, jigéen juy nettali dañ koo violé, bu ñëwee ba fañ duggee ci moom di ko violé rek day jooy.
Alors loolu c'est peut-être waaw, rapidement.
léegi nag malheureusement Malheureusement mu ñëw bay toll foofa jéem a jooy jooy, rongo ñuy waddul, mu jéem jéem ndeysaan rongo ñuy waddul, mais mu yërëm ko parce que bu sañoon nag day jooy, mais mënta jooy. Xamul tax? Parce que li muy wax du dëgg. Gis nga jigéen ju nu violé buy nettali nañ ko violé day jooy, parce que viol dafa metti.
Alors bu weesoo loolu, yow nga bokk ci M2D bi nga xamante ne ñoom ci seeni ay revendications wala exigence dañu ci boole que ne nañu neenal lépp luy poursuite yoo xamante ne teg nañu ko ci kaw Ousmane Sonko neer ñeel mbir mi nga xam ne mooy digganteem ci tuuma goo xam ne dox na ci ak Adji Sarr. Mais ñu dégg Ousmane Sonko ne noppi na pour wuyu Adji Sarr également, ne procès bi lu mu gën a gaaw gënal ko. Est-ce que mbir yi tey yeggul fu ñu war a demee procès ndax gindi askan wi, mais également der ci Ousmane Sonko?
Adji Sarr de, wax dëgg Yàlla, moom bu nee bëgg naa dem procès, bu dee waxi dof yi ma dégg mu wax ko ci déclaration, parce que moom nee na waxi viol yi waxatu ko. Léegi li muy wax mooy na Ousmane Sonko waat ndax moom maa ngi moom seq ñu dara, du loolu la wax. Waa léegi moom jiñul Ousmane Sonko ndax seq nañ dara am déet. Xam nga lu mu jiñ Ousmane Sonko? Viol. Ousmane Sonko toppewuñ ko leneen lu dul daa violé xale bu jigéen bi ak ñaari arme, donc muy menace de mort, loolu lañ ko toppee. Waa léegi ki nga xam ne moom moo tuumaaloon Ousmane Sonko dem ba ni man léegi waxatuma waxi viol. Wax ji kay leer na Waaw non, man xam nga damay wax d'abord ni kon moom moo war a gën a nekk am parce que procès ba, encore une fois.
Mais est-ce que waruñu dem procès? Wax ji leer na Porter presse booy leeral wax ji.
Non, d'accord naa, mais dama ni procès ba Du ndax moom li mu wax noonu ay na moom Adji Sarr bi muy waat loo Ousmane Sonko du waat d'abord moom ni maa ngi waat ni daf maa violé, waaye néew ko waatal ndax violé woo ma. Xam nga loolu la waroon a wax, parce que moom viol la jiñ Ousmane Sonko. Waa léegi lu tax néewul waa Ousmane Sonko waatal ndax violé woo ma? Waxul loolu de. Dani moom viol bi nee la ko tege, moom sax moo ko waxal boobu ni viol bi moom man tege naa ko nee, waaye léegi na wax ndax maa ngi moom séquñu dara. Xam nga lu ma lay xamal, procès bi lañ fay defi mooy bu ñu demee day prouver moom mi jiñaate day teg ci loxo juge bi luy wane ni violé nañ ko.
Ne viol am na.
Encore une fois ci ñiy ruube du ndax séq nañ ñoom ñaar leneen, man sama yoon nekkul ci leneen parce que leneen li du débat bi, débat bi mooy viol bi, loolu mooy débat bi.
Viol la léegi. Viol léegi daam lan ngay tontu ci ñu ne jamono ji bu nekkoon beneen réew xëy na dossier bi classé nañ ko. Pourquoi? Parce que li ñu jëloon ci ay kaddu Adji Sarr ca PV ak li mu ñëw déclaré en conférence de presse, c'est diamétralement opposé, dafa bëri ay incohérence. Loolu balaa ñu yegg ci mbirum procès sax, lan ngay tontu par rapport à cette situation?
Mais man duma avocat. Mais ku ne xam na ni c'est pas parce que da ngaa tuumaal nit dara rek dañuy dem procès. Mais bu fekkente ni comme ni nga ko waxee, enquête préliminaire bi dafa wane lu leer nañ l'ensemble des acteurs yi séq affaire mooy les protagonistes, mooy ki moom salon bi, borom kër ku moom salon bi, ka bokk na moom di maase, moom Adji Sarr, ñoom seen déclaration yan def ca PV gendarmerie yan bañoon a jox député yi ba ñuy lever immunité parlementaire Ousmane Sonko, man leen nañu leen ko jox. Parce que ñoom député yi waxuma la bala ñoo ñëw ci procès bi, même lever immunité parlementaire bi suñ joxoon dossier enquête préliminaire ba mu leer nañ, ku ci ne ñu xam lam fa wax, député boo xam ne si sa aqulaay taalaa rek ngay voté. Kon boo ko xoolee du ñu woon sax lever immunité parlementaire bi. Kon nag dañoo dem def lu leen neex parce que le juge, man li ma jàpp mooy pour mu dem procès, même bu fekkente ni am na réquisitoire bu procureur def, moom juge bi pour mu dem procès, juge d'instruction bi day am lu ko doy pour mu yóbbu ko procès. Su fekkente ni càmbar na ko ba gis ne Adji Sarr mii waxi kasaaw kasaaw la fi wax, daa bëgg a takkal doomu jàmbur joo xam ne amul benn mbir bu mu teg ci loxoom moom juge bi. Mais pourquoi muy dem procès? Parce que juge bi dafa am pouvoir juger, c'est-à-dire que juger par rapport ak li mu jot, entendre leen, def instruction, xool ni ñii kat lii ñu ma wax jarul wax dëgg yàlla ñu yóbbu kenn ñuy dem di def sax procès, mu daal di def ordonnance de non-lieu.
D'accord, léegi c'est vrai.
Man jàpp naa ne loolu jugement la.
Dame c'est
Mais nag pourquoi forcément dañu war dem procès? Man nag d'accord naa Ousmane Sonko pour ñu dem procès. Pourquoi ñu war a dem procès? Pas par rapport ak viol bi, parce que viol bi moom ki ju ñaate woon ni violé nañ ma sax moom génn na ci viol.
parce que li nga jot a gis thèse viol bi génn
Mais tel viol moom pare nañ, Sénégal yëpp pare nañ ci. Dee ñu liiroon PV enquête préliminaire yi la ñu wax ñoom Sénégal yëpp ni fii viol amu fi. Maintenant moom mi nga am mooy ndey mbili gi nee na viol bi tege naa ko nee. Léegi damay laaj Ousmane Sonko ndax amul leneen luñ séq. Maintenant man li ma jàpp mooy yëf yi leer na naañ, mais dafa am lu leeragul. Xam nga procès bi man lan la ma intéressé, viol bi daanu na quoi.
waaw,
Moom viol bi moom complot bu foiré la, moom yàqu na. Waaye nag xam nga lu yàqoogul mooy kan moo nekk ci ginnaaw Adji Sarr, ñan ñooy comploteurs yi, kan moo jëli woon Adji Sarr ci 4x4 bu ñuul après 21 heures nga xam ne amul droit sax génn. Kan moo bind plainte bi nga xam ne ñaari avocats yi, maître Dior Diagne ak maître Pape Samba Sow, ñu ngi koy jiñante ñoom ñaar, te ku ci nekk ci ñoom ñaar jege ab leaderu Benno Bokk Yaakaar.
muy ceux qui sont derrière bu dee am na. Léegi ñu c'est vrai que yàkkamti yoonu ngeen Adji Sarr génn, waaye ci jamono bu xëy na metti ci Ousmane Sonko, ci jamono yi nga xam te ni tere nañu ko moom mu addu ci dossier bi parce que mi ngi ci yoon, il est sous contrôle judiciaire. Adji Sarr jamono jooju la génnee def conférence de presse, joxewaat yeneen i mbir yi nga xamante ni même bu dee am na incohérence tey dina metti lool ci Ousmane Sonko mu bañ a andi réplique par rapport ak li Adji Sarr wax.
Dëgg la, loolooy dëgg. Ñëpp loolu lañ seetlu Sénégal. Looloo day gën a leeral thèse complot bi. Adji Sarr kese lañ permettre muy wax actuellement. Ndeye Khady Ndiaye patronu salon bi, ñu ngi ko mettre sous contrôle judiciaire, amul droit wax. Le capitaine Touré mi yoroon enquête bi, gis ngeen ko, mi ngi ci kaso bi, mi ngi ci 45 jours am donc de détention, donc délai de rigueur. Moom Ousmane Sonko moom aussi mi ngi ci contrôle judiciaire.
Contrôle judiciaire,
Donc képp koo xam ni man ngaa leeral mbir mi, dañuy fexe ba noppi loola. Léegi nag ki nga xam ne moo leen di dimbali ci complot bi, te encore une fois wax dëgg yàlla complot bi moom wax dëgg yàlla yàqu na, ñëpp xam nañu yàqu na. Kon nag man jàpp naa ne Ousmane Sonko même bu waxul it, sénégalais yëpp nee naa la bi PV yi génnee, surtout pièce maîtresse bi, la pièce maîtresse du PV mooy bi ñuy wax le rapport médical. Rapport médical bi moo leeral lépp, parce que Adji Sarr bi muy dem dani moom dafa vierge. Te je rappelle aux Sénégalais, c'est-à-dire ça c'est important dans cette affaire ñu leeral ko. Adji Sarr ci bu ngeen déggee li mu wax ci wuuroo yi ngay wax ci par rapport ak enquête préliminaire bi ak li mu wax ci conférence de presse am.
conférence de presse.
Waaw, léegi moom Adji Sarr dani woon bi ko Ousmane Sonko violé bu njëkk, du décembre la waxoon la ko violé, Ba joxe ab date 21 décembre. Waa léegi bi mu ko defee, léegi mu ne bi mu ma violé damaa dem sunu village. Te ca enquête préliminaire ba waxul woon lool, parce que enquête préliminaire dañu woon man dama jàppanteeg sama patron Ndeye Khady Ndiaye. Mais fii dani Ousmane Sonko li ma violé moo tax ma dem village. Kon ñaari wax yooyu xam nga am na bu ci dul dëgg. Voilà, donc ñu jógee ci loolu, mu ne bi mu demee village waxtaan ak ay nitam, ñu ne ko yow lii sax waroo ko mun muñ. Mu def fa nee na 5 weer ba 6, du loolu la wax ci déclaration, ci conférence de presse. Waa léegi na leen wàññi man ak ñi may seetaan. Waa léegi bu dee décembre lañ ko violé, wàññi waale leen décembre. Léegi décembre lañ ko violé, mu def décembre, janvier, février, mars, avril, moom mooy cinquième mois bi te duggaguñ avril. Kon koy moom wax dëgg yàlla te moom nee na bu mujj bi ci la koy doog a porter plainte. Waaw, kon kay mooy date bañ ko violé moom ñëw, bañ ko violé waate ñëwagul. Kon xam nga il faut mu respecter nit ñi moom Adji Sarr.
Am na leen loo ci
C'est-à-dire que ba mu ne te enquête préliminaire ba xam nga lu fa waxoon, dani man bi ma jàppanteeg sama patron laa dem village def fa benn fan ñëwaat. Xam nga loolu la wax. Bi yoon mu ni 5 weer ba 6.
Alors ñu évoluer tuuti, ñu évoluer tuuti.
Kon nag man jàpp naa ne wax dëgg yàlla lépp leer na ni ndaw si moom li muy wax wax kasaw kasaw la.
Peut-être Ousmane Sonko est sous contrôle judiciaire, mais boobu ak léegi mi ngi def ay sorties, maanaam di am ñoo xamante ne mi ngi leen di seeti, di ay leaders politiques, ba ci sax la presse. Yow miy démb seeti na la, muy collectif citoyen Le Peuple. Ñu bari nag jàpp ne Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa yàgg prôné anti système, tey mi ngi dem di seeti ñoo xamante ne ils sont dans le système. Ban lecture nga am ci loolu?
Waaw, man nag d'abord damay leeral ne man bokkuma Pastef. Donc li may wax man la engagé. Man yoruma carte Pastef, xaw ma seen siège fu mu féete, mosuma dem bureau Ousmane Sonko, mosa ñëw sama bureau, bokkuma ak ñoom. Man nag société civile laa bokk. Li xew ci réew mi lu mën a doon daf maa intéressé, wax dëgg yàlla. Loolu rek may dugal ci dossier bi. Ñu am nag suñuy association, suñuy kuréel yu bokk ak ñun, ñu taxaw taxawaay bi ñu taxaw, ñëpp gis ko. Te ëllëg it bu leneen amee dañuy taxaw suñu taxawaay incha allah.
C'est clair.
Maintenant pour nag wax sama jàngat, analyser par rapport ak li ma gis ci moom li muy def, parce que ñu bëri dégg naa leen ñu naan non, moom Ousmane Sonko comme c'est le candidat de l'anti-système, maanaam ki nga xam day xeex oligarchie bi nekk ci réew mi depuis 1960, muy ñoo xam ne duñu retraité mukk ci politique, dañuy continuer rek di dem ba presque yàlla moom leen ci politique. Loolu moo fi am ba noppi ñu nekk ci intérêt seeni intérêt bopp ak intérêt France, di jalgati sunu alalu réew, nekk ci corruption bu metti, di jël alalu réew mi di ko pasar pasaree, xale yi war a liggéey du ñu liggéey, di brader suñuy licence de pêche, xale yi di dem di mbëkk ci géej gi di dee, et cetera et cetera. Loolu mooy système bi fi ne depuis 1960. Ci intérêt donc benn groupe, ma tudde leen l'oligarchie politique au Sénégal, ak intérêt France ñu lënkaloo nag. Waaw, léegi mu ne moom loolu la fi bëgg a jëlee, andi fi lu bees ba tax sénégalais yëpp, en tout cas ñu ëpp ci sénégalais, surtout jeunes yi, am yaakaar ci moom président Ousmane Sonko. Maintenant nag ñu ni wërta dem wax ak ñee, mais est-ce que dem wax ak ñee, parce que gi nga Sénégal politique ni muy doxee, amul benn parti bu fu mën a dem au pouvoir seul. Taxaw teg sa parti. Moom Ousmane Sonko Pastef am kese bu yaakaaree ni mën naa ne du ma wax ak kenn, man Pastef yii valeur laay doxal, du ma wax ak kenn, du ma sa jël nguur gi. Kon nag man xam nga kañ laay juger, mooy soo àndee, parce que gis nga ñun dañuy wax ne même dans les partis ak les syndicats lu mën a doon, c'est pas parce que ñëpp ñi ànd ak yow rek ñu ngi partager valeurs yi nga am. C'est-à-dire que Ousmane Sonko man duma ko ŋàññ ci mu dem ànd ak koo xam ne sax dafa nekk de un élément du système. Xam nga lu am solo mooy moom nu mën a naxantee ba jot nguur gi ci intérêt Sénégal, ba nga xam si bis bu àndeek ñoom ba pare nag.
Mais daam nguur dañuy naxante pour jot ko.
Non, may ma rek, effectivement moom laa lay wax, ay stratégie ngay def ba jot nguur. Nguur du caaxaan. Man li ma gëm mooy daa war a ànd ak képp ku mën a àndal ba jot nguur gi, mais pas compromission. Xam nga lu am solo mooy bu may ànd ak yow dama naa la ah ñoo ngi ànd, waaye dama lay wax ne ñuy ànd système bi buñ ko jotee réew mi ci yoon lañ koy teg. Système bii fi nekk dañ ko fiy jëlee. Képp ku nekk ci système bee ñëw ni tuub na moom, ànd naa ak moom ci projet boobu, man damay d'accord mu ànd ak moom, parce que loolu moo logique, loolu moo stratégique. Wante nag Ousmane Sonko ñu bëgg koo gëmloo ne ko bul wax ak kenn ku mos a laalee nguur, yow sa yoon nekku ci loolu, parce que ñooñu suñu ànd ak yow dañ lay yàqal. Loolu amul, man gëwma loolu. Loolu c'est un discours qui n'est pas réaliste. Xam nga lu ma gëm man mooy képp ku mën a ànd ak moom mu jot ci nguur gi na ànd ak moom, waaye mu leeral ko ne ko nguur gi bu ma ci jotee lii nga xam ne mooy sankar si na ci suñu réew mi, yàq suñu askan, yàq suñu réew, yàq suñu alalu réew, ba nga xam ne xale yi amatuñ benn espoir. Loolu man laa ñëw pour xeex. Bu fekkee ànd nga ci loolu, kaay ñu ànd ñu xeex pour jot réew mi. Bu jotee réew mi mu teg ko ci yoon.
Kon moom jot na, kon moom jot na bu ma la déggee mu wax ak askan wi ci li nga xamante ne moom mooy la mu doon wax démb ci système bi ak tey yenn relation yi nga xam ne gis nañu ko mu am ko ak ñenn ñoo xamante ne ñu ngi ci biir système bi.
Mais oui, c'est-à-dire que man gisuma ci benn problème.
Pour éclaircir, hein.
Gisuma ci benn problème. C'est-à-dire que éclaircir bi mooy Ousmane Sonko wàccagul ci yoon moom waxoon.
Moom nee na bu par bu jëlee réew mi, lépp luy corruption da ko fiy jëlee. Mais na muy def ba jot réew mi, bu ko jotee, xam nga kañ laay jugé man Ousmane Sonko? Bis bu jotee ci réew, comme ni mu ko waxee, lam dig Sénégalais yi defu ko, bu boobaa la Sénégalais yi naan woor na. Mais nag moom muy wut ay pexe di ànd ak ñoo xam ne même fekkee nekkoon nañ ci système bi, nee nañ d'accord nañ ñëw ànd ak moom pour que ñu ànd xeex pour jot ci réew mi. Mais ñooñu nangoo summeeku lañ gis ni ñoom lañ doon def du yoon et que léegi tuub nañ. Mais Sénégalais yi, pourquoi ñun, dama lay jox exemple, xam nga Sénégalais yi ñun lu tax nangu nit ku tuub? Maanaam nit nekk ci jafe-jafe ba mu jàgg mu tuub, c'est-à-dire ñoom doon nañ def lu dul yoon, ñoom politiciens yooyu. Bu dee am na ci, man xaw ma ñan la de, mais bu am nay politiciens yoon xam nañ ne système bañ nekkoon baaxul.
Ñu changé.
Ñu d'accord ne dañu koo bëgg a changer, te Ousmane Sonko nekk na koo xam ne porte étendard la, mën na leen dimbali pour réew mi soppeeku. Man jàpp naa ne waruñu leen a boddi ni ñooñu duñu wax ak moom.
Alors moom également, bu ñu desee ci moom ba tey, mu mel ne ku tàmbali di yaatal, comme ni nga ko waxee. Yaatal bi dem na ba ci ay coalition en gestation yoo xamante ne dégg nañu ko ci ay leaders politiques, dégg même le Front de résistance nationale di wax ne il faut ñu am front bu dëgër boo xam ne dafay lëkkale ñoom ak yeneen i mouvement yoo xamante ne tey taxaw nañu ci kujje politique gi. Loolu, est-ce que am nga ci yaakaar que mën na am aboutissement boo xamante ne dina nekk coalition bu dëgër pour mën a dem ci ay élections?
Voilà, merci beaucoup. Loolu day dëggal li ma doon wax sànq. Xam nga front boobu ngay wax, ay politiciens yoo xam ñi ngi woon ci système bi ñoo fa nekk. Waaye nag Ousmane Sonko, ba mu nax boppam, ba mu topp ay nit ñoo xam ne amuñu benn expérience ci politique, di ko gëmloo ni ko képp ko mos a nekk ci système bi bul wax ak moom, bul laaleeg moom. Loolu su ko defee du jot ci réew mi, te su jotul ci réew mi, li mu bëgg a soppi du ko mën a soppi. Loolu il faut mu leer ci bopp Ousmane Sonko ak ñi ànd ak Ousmane Sonko. Beneen bi nag mooy man dama jàpp ne coow lii am fan yi, xam nga lu mu réglé? Dafa réglé la bipolarisation. Léegi ñi ànd ci vraiment opposition bi dañoo amoon jafe-jafe pour xam kan mooy jiitu. Opposition bi dañoo amoon problème pour xam kan mooy jiitu. Malheureusement aujourd'hui on a vu que opposition bi, heureusement du moins, opposition bi gis nañ ne léegi au moins ils ont un leader, c'est-à-dire boo xam ñoom ñëpp nangu nañoo topp ci ginnaawam. Parce que quoi qu'on dise, ñu ëpp ci ñoom xam nañ ni actuellement le leader naturel de l'opposition, c'est Ousmane Sonko.
Donc c'est incontestable que Ousmane Sonko moom moo nekk au devant de la scène.
Non, c'est le leader incontestable de l'opposition. Yàlla moo ko dogal.
D'accord.
Xam nga yàlla moo ko dogal. Aujourd'hui yàlla moo dogal ne Ousmane Sonko, ci contexte bii nga xam dañ ko doon jéem a yàq, ci la ko yàlla defaree. Ba tey man dama lay gis nga ñi muy seeti ñëpp, autant boo leen daan déglu da ngay gis dañoo sampoon seen dënd. Mais actuellement ñu bëri ci ñoom, wax dëgg yàlla, boo leen déglu seen discours day leer nañ ne xam nañ ne Ousmane Sonko moo ne ci kanam.
D'accord. Manifestation yi fi jot a jaar daam, c'est vrai que ne am ngeen ci peut-être soulagement ak ndam wala fierté bi nga xam te yéen ko ci yëg, ndax ñi dellu ginnaaw apaisement bi ñu woote. Mais président moom da ko gisee neneen, maanaam da ko décortiquer neneen message bi, comme quoi li fi jot a xew di ay manifestation du xëy na pression quelque politique, waaye ndaw ñi ci seen bopp ñoo fipp ndax réew mi métti na, amul xëy, ba mu jël yeneen ci ay dogal. Xëy na loolu la ñuy jël transition waxtaanee Fatou ci kanam, emploi des jeunes. Mais kaddu googu naka nga ko jàngatee ci discours président de la République?
Discours boobu moom, ni ma ko jàngatee mooy président Macky Sall day politique. Xam na ni moom président de la République xam na ni ñooñu doon génn, élément déclencheur bi mooy liñ doon jaay doole seen leader, ñoom jeunes yi. Ñu gis ne Ousmane Sonko seen leader dañ ko bëgg a faagaagal, éliminer ko ci compétition électorale yi. Parce que bu nit ñi fàtte ne viol dañ ko criminaliser. Kon suñ ko jiiñoon viol boo xam dañoo dem condamné ko ci viol, dootu nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm. Moo tax xale yi taxaw xeex. Mais président Macky Sall bi mu génnee, effectivement li nga wax la wax daan ni wala xale yi dañoo mer parce que amuñu ay liggéey, amuñu xëy, te dinaa génne 300 milliards pour jox leen ko pour que ñu am xëy. Damaa jàpp discours boobu France la ko doon envoyé.
Mu doon ay thèse, mu doon thèse bi nga xam te ni ces ministres aussi dañ ko conforté par rapport ak loolu sur le plateau.
Waaw, ma parce que ñoom xam nga ministre moom mooy ay jëwriñ lañ rek.
Mais est-ce que du tamit signal boobu la ndaw ñoo wane daam aussi ci bu ñu xamee ne waaw confinement beeg tëju beeg yu mel noonu xam waaw.
Non, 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 du loolu, dama ne non, du loolu, du loolu kese. Non, loolu ay critère la. Loolu man jàpp naa ni, man loolu jàpp naa ni bokk na ci li sabab xale yi génn. Loolu moom damay nangu ni bokk na ci, mais nag nañ nangu ni xale yi ñu ngi doon muñaale loolu. Waaye nag dañoo jaay doole seen leader, ñu profité ci ànd ak ñëpp ñu meroon. Maanaam ñi guuxaloon président Macky Sall yëpp a génn, loolu dëgg la. Mais dama la bëgg wax ne la président Macky Sall, xam nga il faut sénégalais yi comprendre pourquoi discours boobu mu wax ko. Gis nga bis bu France xamee ni président Macky Sall, le peuple lui a tourné le dos. France xam nga nu muy doxalee dans les pays africains. Réew mu gis ni ka kam fa samp askan wi weddi nañ ko, day wut keneen, parce que France intérêt rek ko fi bàyyi. Moo tax président Macky Sall discours am boobu mu def, c'est un discours destiné aux bailleurs, c'est un discours destiné à la France pour won ko ni ko waa gars yi bàyyi.
Pas au Sénégal.
Non, du woon pour Sénégal, parce que sénégalais xam nañ, sénégalais yi bi ñu génn xam nañ leen metti. Mais da leen bëggoon woon ni non, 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 ñoom Ñu génn ni du Ousmane Sonko leen génne, parce que bu bis bu France xamee ni, te France xam na ko, ils ont tous les renseignements, que le peuple sénégalais pare nañ ci Macky Sall, comme nañ defoon Abdoulaye Wade en 2007. Biñ demee ba xam ne Abdoulaye Wade mi arrangé tu leen, dañoo commencé miser, parce que France seeni intérêt leen fi tax a toog. Moo tax discours boobu, man ci li ma gëm mooy président Macky Sall daf ko def pour rassurer son allié stratégique qui est la France.
Alors Dame, bu ñu ñëwee ba tey ci arène politique bi, sànq ñi ngi doon wax lu jëm ci Front de résistance nationale, mais beneen côté bi également, le pouvoir moom it di defaruwaat nag, ndax gis nañu ci week-end bi fa nga xam ne moom mooy ci nord bu Sénégal, di bët gànnaar bi, fu ci mel ne Matam, ndaje mu am solo boo xam ne Farba Ngom def na ko, bu bëri mbooloo, même si am na ay manifestants yoo xam ne taxaw nañ. Mu amaat Pikine, mu mel ne arène politique bi tey dafa nekk ébullition. Bu ñu gisee fu nekk tey ci kujje politique gi, société civile, ku nekk yaa ngi yëngu. Loolu yow, ban lecture, ban jàngat nga ci am?
Lecture bi ma ciy def de mooy effectivement li ma doon wax sànq, ñaari camp yi, ku ci nekk yaa ngi defaru. Moo tax beneen camp bi nee naa leen bu leen dof fi mu toll nii, bu ngeen toogee defaru leneen, ñoom it ñu ngi defaru. Waaye nag xam nga li ci doy waar mooy camp bi nekk ci pouvoir bi, defaroom bi dafa des. Parce que bu ñu demee ba nga xam ne dëkk bi président Macky Sall doon wax ne titre foncier am la, ñoom ñoo génn ci mbedd yi di manifester. Man jàpp naa ne loolu signe la boo xam si nguur gaa ngi jeex. Parce que bu ñu demee ba kenn xalaatul woon fiefu président Macky Sall yi, nit ña di fa def di ay manifestation, kooku je crois que lu bees la ci li nga xam ne moo am 2012 ak léegi. Donc bu ñu demee ba également à Pikine, wax dëgg Yàlla, ñu dajaloo ñoomu neen di mbëkkante ko dóorante ay chaise, loolu nguur yi fi jeex yépp dund nañ ko. Kon man jàpp naa ne li ma ciy jàngate mooy si ñu nguur guy jeex, nga xam ne dañoo taxaw ñoom di def seenub réunion, di dóorante ay chaise, bañ a rawale kilifa ya fa nekkoon, ku ci mel ni maire Pikine ñu rawale ko, rawale ministre bi nga xam moo nekk ci biir département de Pikine. Man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla si ñu nguur guy jeex la. Comme la xew Matam également, ñoom moom le maire de Agnam dem dajale ay nit feesal stade. Mais bi mu feesalee stade bi, ay nit nekk ca mbedd ma di ko won ne ko yow sa 25 millions yi nga def ci sa meeting boobu xajoon na ci ñun, parce que amuñu liggéey ci ñoo ngi bëgg a dee. Donc ñun jàpp nañ ni ñuy taxaw di manifester à Matam pour wane ni loolu ñuy def comme ay mbiru manipulation politique la, mais askan wi gisuñ ci seen bopp. Man jàpp naa ne loolu président Macky Sall bu ko gaayam yi dee nax comme niñ koy naxe ci mbirum emploi, parce que jàpp naa ne 300 milliards yi, bu fekkoon may ngeen ma wax ci lu ma ci xalaat, ak ministre Dame Diop li mu xalaat ak li mu wax ak li mu
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw,
Dinañ ci
wóoroo.
dinañ ci ñëw.
ñëwaat tuuti.
Man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla loolu lépp bu ci jàngatee moom président Macky Sall te bañ a nelaw. Gis nga gaayam yi ñu ngi koy nelawal, ñu ngi koy nelawal, mais gis nga fi mu toll nii, président de la République, boo demee ba askan wi di la bàyyi, say jege ñaale nga xam ne ay poste lañ yore te bugguñu koo ñàkk, da nga leen di moytu. Te moom président Macky Sall lu leer la, man gëm naa ni bu fekkee ne mën na
Mais est-ce que ñoom aussi nekkuñu ci seen rôle bu ñu déggee ministre de la justice dem moom it ci diwaanam di leen dig sax ne dina fa ñëwaat, est-ce que aussi nekkuñu jamono ji ci gën a yëngatu ci wàllu ko politique?
Man ministre de la justice moom, wax dëgg Yàlla, waxam jee sax doon naa ko mooy bi mu ne Sénégal, bi mu demee France 24 ne Sénégal ay mbër ñoo génn ci mbedd mi ndax dañoo toog lu mat at amuñu combat, moo tax ñu génn nekk ci mbedd mi. Bi mu ko waxee recevoir na sax, dégg naa mbër yi ba jéggulu na.
Bu dee jéggalu, waaw, jéggalu na itam, waaw.
Mais tey lii mu wax moo gën a garaaw. Li moom lu mu wax rek, gis nga Malick Sall moom ministre toj-toj la, lu mu wax rek toj-toj la. Maanaam li mu mujj a wax ni man ñëw ma ko commenté sax, wax dëgg Yàlla.
Déet waay Dame.
Xoolal, gis nga man man dégguma pulaar, mais bi mu ko waxee am ku ko tekki, bind texte bi envoyé ma ko. Man dama ne ko, mais dama ko woo, ma ne ko waa lii moom garaaw na. Man ma ah loolu daal mooy li mu wax ci pulaar.
Mais fii ak 2024 dam, fii ak 2024, fii ak 2024 sore na daam, mën nañ joyanti d'ici boobu, mën nañ joyanti waat defaraat toogaay bi.
Waa léegi nag non, attends rek, c'est-à-dire que wax dëgg Yàlla. Waaw, mais dama ne moom Malick Sall moom franchement, gis nga Macky Sall nag ndeysaan, des fois da nga koy yërëm, xamul tax. C'est vrai que mi ngi waajal ab remaniement d'après les rumeurs, mais même su ko waajalul na ko waajal, xamul tax. Man jàpp naa ne ministre yi dañoo war a abale. Ministre de l'intérieur ak njombe ji mu wax di traiter les Sénégalais yu manifester de terroristes. Et la même chose ak le ministre des affaires étrangères Aïssata Tall Sall, dem naan ay forces occultes ñoo nekk Sénégal ci waxi caaxaan. D'ailleurs, mais nag du waxi caaxaan. Temps yi maa ngi soupçonné man ne ñeme nañ fee fomanté waat beneen affaire moom si dañ koy lié ak ay waxu terrorisme ak yooyu. Gis nga Sénégal réewum jàmm la, fii kenn nekku fi terroriste. Nit ñi li ñu gëm mooy dañuy taxaw di manifester li ñu war a manifester, ak yelleefu nit ñi salfaañe yooyu. Kuy digal président Macky Sall na ko digal mu jóge ci loolu te bañ a xalaat waxu terrorisme, parce que fii kenn du ko fi nangu. De si ci lay profito di wax ne sunu naataango boo xam ne moom mi ngi tudd Ousmane Tounkara, mi ngi nekk Nekk rek un activiste de la société civile, nekk États-Unis di wax lu mu xalaat ci réew mi. Naam, mën na juum ci wax, parce que gis nañ fi ab nit bu juum ci nguuru président Macky Sall. Bu dee moom sax néewul juum na, nee na moom ñeme na ko waxaat, mooy Aliou Dembourou Sow, wax li mu wax te dara fekku ci. Kon moom kee, même bu dee ci biir waxam jàpp nañ ñoom dafa juum, mais waruñoo dem ñoom nguurug Sénégal di jéem a xool ay pexe à travers l'ambassade des États-Unis pour delloosi ko Sénégal. Et là, j'aurais vraiment préféré le dire en anglais parce que voilà, just I wanted to tell to the American authorities that Ousmane Tounkara is not a terrorist. Ousmane Tounkara is a Senegalese citizen who is voicing his mind in what is happening in our country. So they shouldn't accept to be fooled again, because they were fooled with the case of Assane Diouf, who was deported to Senegal. And this case, this time, we, the people of Senegal, we disagree with people who are accusing Ousmane Tounkara of being a terrorist. Ousmane Tounkara is not a terrorist. Donc ça, maa ngi jégalu ci vraiment li ma génn wax leneen doo xam si mooy langue de l'émission. Mais Loolu Loolu li ma bëgg a wax rek mooy ma wax ni autorité américaine yi, buñ nangu ñu naxaat leen bii yoon.
Émission bi wolof la. Tënk ko rapidement.
Parce que ci Assane Diouf dañ leen a naxoon ne leen ab terroriste la, te bi mu ñëwee ñëpp, te booba waxoon nañ ñun société civile ne terroriste, ñoom américains yi andiwaat ko fi. Kon nag bii yoon dañuy bañ ñu def ko Ousmane Tounkara, dem andiwu ko fi naan terroriste la, te Ousmane Tounkara du terroriste. Dafa nekk États-Unis di wax lim xalaat ci réew mi comme citoyen sénégalais yëpp niñ ci amee droit. Maintenant, même bu juumoon ci wax, am na ñu fi juum ñoo xam ne kenn topp leen. Kon man néewuma lépp lu mu wax rek ànd naa ci, mais li mu wax xalaatam la, te xalaatam bu ko waxee, même bu ci juumee, am na yeneen yoon yu ñu war a jaar pour wane ne juum na, mais pas di ko jëlee États-Unis di ko delloosi comme ni ñu def Assane Diouf, yàq liggéeyam, yàq famille am. Kon man jàpp naa ne loolu du rôle état.
Alors c'est clair.
Alors gis nañu ne société civile bi, c'est vrai que ne njiitu réew mi ba muy def déclaration sax wax na ne xawoon na dalal waa ñenn ci opposition bi ba ñenn ci société civile bi, kon da leen di bàyyi xel. Est-ce que tey société civile bi jarul itam ñuy def ay njàngat ngir xool bu baax a baax ana yoon la ñu waroon a jaar ngir mën a andi solution ci xëyum ndaw ñi? Foofee la ñuy waxtaanee emploi des jeunes. Gis nañ ne déjà programme yi bëri na daam, agence yi bëri na, waaye boobu ba léegi itam mënuguñoo am ak ndam ci xëyu ndaw ñi. Loolu est-ce que day wane ne peut-être échec bi dafa daal di feeñ ne dàng ci politique de l'emploi au Sénégal?
Jërëjëf. Président Macky Sall, lajjam bi gën a mag ci lajj yi mooy xëyu ndaw ñi. Xëyu ndaw ñi moom da cee lajj lajj bu metti. Xam nga lu ko gën a lajjloo mooy ñim dénk xëyu ndaw ñi duñ ko wax dëgg. Mooy PAIGE yi, mooy association yi am, mooy kuréelu PAIGE yi rek, ay ANPEJ, ay waxu PAIGE yi rek. PAIGE yooyu li muy dugal ci ñoom dara amul ci njariñ pour réew mi. Xale yi gisuñ ci seen bopp, andi luñ leen benn xëy. Boo jógee ci PAIGE yi, nga ñëw ci ministère de la formation professionnelle. Ministère de la formation professionnelle, diggante ñaar ñi ko séq ci depuis président Macky Sall ñëw ci nguur geeg léegi, muy le ministre Mamadou Talla ak ministre Dame Diop. Ñoom ñaar li ñuy wax président Macky Sall en conseil des ministres dëppoowul ak li am. Je donne quelques exemples. Man samedi dama recevoir le président des artisans, des maîtres artisans comme ni leen tuddee, de la formation professionnelle. Mu ngi tudd Mohamed Sey. Bi mu ñëwee, ma recevoir ko, mu jox ma la situation bi nga xam moo am. Dame Diop li muy raconté bokkul ak li am. Centre yi, nee na 45 départements lañ def ay centre de formation pour xale yi ñu mën leen a tàggat pour ñu mën a am xëy. Loolu mu wax dëppoowul ak li am. Centre yi romb ñu une dizaine de centres, te centre yi ëpp ñenn équipé, centre yi ñu équipé yi ëpp ñu ñetti centre, te benn bi sax ñoom defaruñ ko, mooy centre Poroxaan bi sëñ Muntaxa sunu sang bu tedd bi moo ko def avant sax muy nekk xalif général, moo defaroon centre bi. Centre boobu équipé nañ ko comme il se doit. Il y a deux ou trois autres centres yu ñu équipé, jeex na. Yeneen yëpp ñu ngi en construction wala defaruñ fa dara wala danoo yeesalaat ay centres yoo xam moo ngi fi woon. Kon li muy wax sénégalais yi bokkul ak li am. C'est la deuxième chose, mooy ñoom dañoo diggoon ni 8000 maîtres artisans dinañ leen former. Mujj ñu def lu dul formation bi, mujj ñu am lu dul 308 maîtres artisans lañ formé, te bañ leen formé lañ digge woon ak ñoom defuñu ko. Ñooñu tamit ñu wax leen ne tàggat leen xale yi, ñu tàggat 2200 xale, muy 2200 xale yoo xam formé nañ leen. Mais xale yooyu bi ñu leen formé ba pare, la ca état digge woon, Dame Diop lam digge woon dara la ci deful, parce que xale yooyu ñoom dañ ne woon dañ leen di jox 40 000 par weer le temps que ñu leen di formé pour 3 ans. 40 000 jotuñu ko. Ba tax tey jii am nay artisans yoo xam si waajuru xale yan doon formé ñu ngi leen di mere, yaakaar ne xaalis bi Dame Diop lim dugg na ci seen poste, duggul seen poste, wala xaalis bi Mamadou Ndiaye lim, mooy le ministre de l'artisanat, dugg na seen poste, duggul seen poste. Kon ñaari ministres yi.
Mooy le ministre de l'artisanat ak le ministre de la formation professionnelle. Li ñuy wax président Macky Sall di ko nax, président Macky Sall, ubbil sa bët yi, sa ministre yi dañ lay nax, li ñu lay wax amul, parce que xale yooyu même formation bi ñu ko defee pare, seeni diplôme sax joxuñu leen ko. Donc lépp lu ñu diggee dara du ci dëgg.
Mais am nga yaakaar
Donc aujourd'hui nag léegi bu fekkee ne yaa ngi dig nit ñi te nombre bi ngay lim da nga koy lim ci télé yi ak rajo yi, ñëpp yaakaar ne def nga ko, wala ñu def ko ci communiqué conseil des ministres, te ñoom jotuñu dara ci loolu. Ci fi may daaneele mooy 2 milliards yi ñu joxoon Dame Diop pour Covid bi. Benn milliard bi nee na woon kit sanitaire la koy jëndee. Waa ana beneen milliard bi? Te benn artisan nee na jotul ci xaalis. Te dañu woon dañu yónnee xaalis bi par des transferts, benn artisan jotu ko. Beneen bi mooy que ni moom Dame Diop moomu, moom Mamadou Ndiaye, moom ministre de l'artisanat, moom it nee na 5 milliards ci 25 milliards yi jox nañ ko, 5 milliards yi anamu? Te pour dire que dañuy nekk di dóor marteau di jaar ci kaw président de la République. Donc président Macky Sall na xoolaat ministre bi.
Xaw naa wàññi tuuti ci peut-être ci ministre Mamadou Talla bi nekk éducation nationale. Gis nañ ne wax ji Dame Diop nga ko jubale, mais bu ñu ñëwee peut-être ci njàng mi, pour li ñu dese bëriwul, nga am xembemteefu dajale syndicat yi, mais syndicat yoo xamante ne ku ne xam ne ci seen biir jubóowu leen. Tey la ngay wax bokkul ak la G7 di wax, la G7 di wax bokkul ak beneen kuréel li muy wax. Est-ce que tey dina yomb pour que ngeen dajaloo doon gennuk say?
Jërëjëf. Xam nga man damaa profité ci sama garde à vue. Xam nga wax nga dëgg, ñun jubóowun, ñun syndicat yi moom jubóowun. Neexul nag jàngalekat yi, parce que jàngalekat yi li ñu bëgg mooy ñu jubóo, parce que jàngalekat yi ñoom xuloowun de. Jàngalekat yi ci école yi di jàngale. Non, ñoom benn lan. Xuloo bi ci c'est au niveau des appareils syndicaux. Ñun les bureaux de syndicats, ñun ñoo am problème suñu biir. Mais jàngalekat yi clé en main yi mooy ñi dem di jàngale ci classe, ñoom amuñu problème. Léegi nag comme man dañ ma téye woon ci garde à vue, ñëpp gis élan populaire bi am, même ñi nga xam dégguwuñ ak man def déclaration soutenir grève bi, ñun ñëpp ñu àndandoo wenn say. Buñ ba man bu dul woon ak loolaa tey maa ngi ci kaso bi comme ñoom Clédor Sène, kon maa ngi ci kaso bi. Waa léegi ma ci profité sax di sargalaat jàngalekat yi. Waa léegi loolu won nañu ni bu ñu àndee lu ñu bëgg am ko. Loolu moo tax man bi ma génnee ma def déclaration wax ne maa ngi woo sama camarade syndicaliste, te lu ma gëm la, ku ma ci woo ma dem, ku ma ci woo sa bureau wala sa syndicat, pare naa pour dem.
Amagum nga réponse?
Muy non, actuellement ñoo réponse ma am mooy réponse jàngalekat yi. Jàngalekat yëpp ñi ngi wax ne loolu d'accord nañ ci, maanaam ñu ni nañ ànd ñun waa G7, ñun waa G20 ak waa G7 nañu ànd ak même syndicat yi bokkul benn kuréel, ñun ñëpp nañ àndandoo teg plan d'action boo xam ne day ñëw rek tënku ci ñett wala ñeent yi jàngalekat yi kam am comme jafe-jafe. Benn mooy seen kayit yi ñu téye, nga xam ne si ay lenteur administrative la, acte d'avancement, acte d'intégration, acte de validation, acte de même acte de radiation kii waaj a dem.
Bëri coow.
Bëri coow. Yaa may dégg, ñu ne acte yooyu da ngay gis jàngalekat bu toog at ak genn wàll du jot actam. Ñu ne jàngalekat nee nañ mënatu la xaar, loolu jar nañu boole suñu doole pour xeex ak nguur gi pour ñu signer suñuy acte. Beneen bi mooy ñi nga xam dañoo war a dem formation, ñëpp ñu dem formation. Les professeurs d'éducation physique nga xam ne ñi ngi xaar ñu signer leen rek ñaari décret pour ñu soppi seen situation, looloot mu dakk ci nu mu gën a gaawee, ñu réglé boobu problème.
Mais ndax Kilifa yi bu ñuy wax kuréel yi kay dañuy wax Saourou Sène, Ablaye Ndoye ak ñeneen, ndax yow am nga réponse ñooñu?
Non, moom laa lay wax.
Ñoo ko jiite rapidement.
Aujourd'hui que j'ai lancé l'appel, lancé naa appel bi, jàngalekat yi moom seen cëggal guy, parce que fii ku fi am doole jàngalekat yi la ko jox. Kon nag ñun suñu légitimité ñu ngi ko tiré ci jàngalekat, te jàngalekat nee nañ sama appel bi d'accord nañ ci. Kon nag man jàpp naa ni bu ñu defee loolu, surtout point bi ci ëpp doole mooy le système de rémunération, nga xam dañu ciy jaay doole, te barki démb am na décret président Macky Sall signé di jox ay 700 000, di yokkal ay nit, di yokkal 650 000, 500 000. Jàngalekat da ngay gis kuy dem ba retraite du am salaire u 500 000. Jaay doole boobu ñu tegaat système de rémunération ci table ji, ku ci nekk lii sa àq ak say leef ci liggéeykatu nguur gi te jàngalekat yi bokk ñu jox la ko. Man jàpp naa ne loolu bu dee intérêt école moo ñu tax a jóg, ñun syndicalistes yi, bu dee intérêt jàngalekat yi moo ñu tax a jóg, sama appel boobu ñoom ñëpp daañ ko dégg. Ñu ñëw ñu toog benn waxtaan, ñu donc toog lënkale suñu doole pour jàmmaarloog nguur gi, parce que ni muy salfaañee àq ak yelleefu jàngalekat yi dafa.
Le message est bien passé. Merci beaucoup Dame Mbodj, ñu amoon mbégte lool dalaloon la, di la gërëm itam ci disponibilité bi. Mu nekkoon seen show, ganuk seen show, Dame Mbodj, coordonnateur coalition citoyenne Le Peuple, membre également de la société civile. Gërëm itam Fatou Abdou Ndiaye mi ñu gunge woon ci émission bi lee. Mbokk yi, lu may loolu itam, woy leen di topp programme ka Sen TV, la chaîne leader.